Jeex na, merci beaucoup.
Xoolal.
Alors rapidement dañuy jàll ci beneen point bu gaaw wees, parce que aussi waxtu bi demagul fenn. Man terme bi nga xamante ni bëgg naa ko comprendre diggante démb ak tey aussi.
Man moom dinaa mos a dem police, maa ngi koy préparé, waaye ana ma dem car rapide laay def ay hôtesse ni leen dama wasin.
Pare nga.
Talumay wax dama man.
Bëtu gaynde diggante démb ak tey mooy terme bi nga xamante ni ci internet bi lay lëmbe na ko. Ñu ngi ko déggee nag ci benn audio boo xamante ni ci ay suite audio yoo xamante ni diggante ki nga xamante ni mooy MC Niass ak Adji Sarr.
Takkuma soutien sama yéene mel ni marakis.
Donc loolu nag terme la boo xamante ni bëgg naa comprendre donc nu mu demee noonu. Sànq maa ngi koy wax, nee naa la Sénégal dañuy faral di bàkkee pays de la teranga ak les lions de la teranga.
Man duma wax si ay bëtu gaynde bëtu muus.
On sait que ni gaynde moom ci ñun la fekk baax, mais bëtu gaynde moom nekk na mbir moo xamante ni xam naa ne lu doy waar. Sànq wax ngeen ma ko hors antenne, qu'est-ce que ça signifie, bëtu gaynde?
Ah, boo ko xamee nga wax ñu ko.
Laaj ko Ami Collé.
Man xam nga bëtu gaynde daal ndikk naa ko dégg ci Leena Gueye. Leena mel na série Infidèle, si je me trompe pas, fa lañ ko njëkkee dégg ba nit ñi commencé woon di ko utiliser. Te Leena boobu dafa jël seetu toog ubbi ay tànkam, daal ni Edu mon frère, ma di ko nuyu de passage, sama frère boobu, daal ni ko xoolal sama bëtu gaynde bi. Donc nag bon, xam naa ni peut-être aji fa la jëlee terme bëtu gaynde bi ci boobu, ci boobu bëtu gaynde fa mu jóge woon.
Man de xawma ci dara.
Ca boo foofa la jóge woon.
D'accord. Te foofu ban sens la ko kooku waxee woon, Edu? Donc d'accord.
Waaye boo tegee nii sa seetu, daal di jàkkaarloog sa seetu,
Ah, ubbi tànk yi.
waa daal ni xoolal sama bëtu gaynde bi. Léegi ça signifie quoi? Bëtu gaynde ngi nii, gaynde ngi nii ak bëtam, gaynde ngi nii ak bëtam.
Laaj ko Ameth Cissé.
Gaynde ngi nii, gaynde ngi nii ak bëtam.
Waaw kay, Ameth Cissé bu fi toogoon léegi wax la luy bëtu gaynde.
Mais aji, dégg nga audio bi?
Dégg naa ko, man duma si wax, dama sonn ci waxu Adji Sarr. Dëgg yàlla.
Lu tax?
Non, parce que audio yi ku ci ne war naa, waxoon naa la ko fii, na ci xaar boppam. Ku ci nekk mën nga ci xaar sa bopp, parce que audio yi xaajul, jeexul, buusewul, puusul, paasul. À tout moment bëtu gayndeek bëtu muus ak bëtu chien, bëtu chat, lépp mën na ci feeñ. Xam nga, waxoon naa la ko. Lii du nekk na loo xamante ni virus la.
Waaw, moom lu ñu koy dégg à chaque fois, sama bëtu gaynde bi la bëgg, daf ma doon tëddee wala bëggoon na ma tëddee.
Yooyu rek lay wax, yooyu rek lay wax.
Ah,
Man xale bi musuma gis ku mel nii. Wax dëgg yàlla, ma dama sonn ci moom. Lu ko waxal mooma.
Doy na waar.
C'est très grave.
Yaa booy, loo doon xaar la ci affaire yi fu mu toll, audio yi?
Loolan la.
Yaakaaroon ne woon jeex na. Tey ñu déggaat beneen énième audio, quatrième, ñi ñoo ngi naan quatrième, ñoo ngi naan cinquième audio.
Wax naa la du jeex.
Bon, xam nga audio yi moom, comme ni ko Adja Mass waxee woon rek, audio yi nee na Adja Mass nee na carrément audio yi ça reste encore. Te it Fouta Tampi wax na ko la fois passée aussi ni nañu gën a xaar, ndax audio yi mën nañ jàpp ni mën na gën a continuer, parce que tey mi ngi gën di law. Mi ngi gën di law, kenn xaaru ko woon, parce que bi ñu ne nangami audio génn, donc ñëpp jàppoon nañ ne fa la yem, mais dommage que yemu fa, ndax audio yaa ngi gën di génn de jour en jour. Ñu daal dañoo sonn ci waxu xale bi daal, franchement.
Wax dëgg yàlla. Petri beneen sénégalais yi moom na leen ba pare nag, nee naa ko man moom a gën a man am conscience bu tranquille. Yow 14 morts mu ñi dee, mu teg leen moom ay melentaan ba pare di continuer à abuser. Mais ce qui est derrière Adji Sarr, c'est quoi? Il faut que ñu arrêté, ñu teg mbir mi ci, nee naa ko ci xula ak war a kaaram mu ran jiital sunu borom te xam ne bis dina ñëw nañ tëddoo seen ndeyjoor. Mais ngay taxaw di gis injustice vis-à-vis, sañu loo wax ndax doole moo mën dëgg. Lii ba kañ? Lii c'est très grave. Xale bi taxaw moom, nit ñi di ping-pongé, nit ñi di def la ko saf, ñu taxaw bàyyi ko ci. Lii ça cesse. Audio yi dinañ ci dégg ku ne, dinañ ci dégg ku nekk. Maa la wax lii, xale bi gémmiñ gi mel ni chaloupe ak Valentin Bass.
En tout cas am na tur boo xamante ni déggoon nañ ko ci audio yi bi nga xamante ni njëkkoon na génn, muy Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Khalifa Niass moomu lee donc génn na aussi, def na benn déclaration, donc sortie boo xamante ni mu nga cay leeral sénégalais ndax turam dañ ko ca déggoon. Donc ci li nga xamante ni rek mën nañ ko ca jàpp mooy moom Ahmed Khalifa Niass, par rapport ak accusation yooyu la, seetal na ci boppam, ndax nee na mu ngi xamal leen ni que ni ba mu juddoo ba léegi moom moomu le mosul jaalo. Et puis aussi wax na tamit jëmale ci ki nga xamante ni moom mooy Mollah Morgun bi doon wax naan ay mbokk lañu. Moom nee na vraiment moom ci fu mu bokk ci descendance am laalewul ak moom ak aussi ki nga xamante ni moom mooy MC Niass. Mu nekk mbir moo xamante ni ba léegi nii mu ngi indi ay rebondissement et dafa dem sax ba sénégalais dañ ciy xaw a tiit, parce que tey bu ñu xamee que la famille Niassène, c'est une famille religieuse, tey bu ñuy dem tey bay dégg yenn kàddu yi, yenn wax yi, donc dafay nekk loo xamante ni day nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la, ba sax ñii ñu duñ ci ñemee avancé. Adji Mass mu ngi nii fi mu toll nii croisé na les
Tiens, tu vois correctement. Je dis rien.
croisé na les bras, mais quand même ni mu def tamit génn setal boppam tamit wax aussi lu baax la.
Ah, tuuma du ragal. Wax dëgg yàlla, nee naa ko setal sa der la, mais daal yàlla moo xam. De toute façon loolu laa ma wax. Laay lay la laa réew mi Fu mu toll fi mu nekk nii, kuy jooy mu tana kuy jooy.
Waaw, mais buñ la tuumaalee kay nga génn nga ni man mii ci liñ may tuumaal.
Man.
Mosuma Mosuma njaalo, mosuma njaalo, je pense que ni loolu moom.
Waaye bàyyi ma man. Ah, mag lu mu wax, mag buur la. Mag lu mu wax noonu la. Dama sonn. Mag buur la. Réew mi nga xamante ni xale yi dañuy la salaire gauche droite. Ah, cey Adji Sarr. Adji Sarr de, xam naa ni moom mooy kii horloger, heure boo ko lambee daj heure. Musuma gis lii. Koo xamante ni yow bàyyi woo pepp, bàyyi woo pepp, bàyyi woo kenn. Kilifa bu ne nga bëgg ko wàcce donc kaseem. Ñu bàyyi la ci biir. Doy na waar. En tout cas, ah, comme li mu wax, nañ ko jàpp jusqu'à preuve du contraire, parce que audio yi tamit mën na àndal. Dama sonn.
Waxoon nga fi audio yi am na ay doodaan.
Audio yi am na ay doodaan.
Audio yi am na ay.
Am na ay fissure, am na ay carokase, am na lépp ci biir. Waxoon naa la ko.
Lépp ci audio.
Parce que man nandite laa, dama xam atmosphère bi ni muy demee.
Boo dégloo di nga dégg.
Life is a king is a building.
Sa nopp dafa baax.
Sama nopp dafa baax. Dëkk bi moo bari ay wuyu. Mais Adji Sarr ci boppam, il n'a qu'à on les mettre les points sur les i et finir le procès, je sais pas, finir les détails et les protocoles qui est dedans. Ça suffit. Dafa doy.
Dafa doy.
Dafa doy. Vraiment, chaque jour des tiraillements, chaque jour des bagarres, chaque jour des problèmes, des stress, de n'importe quoi sur une fille qui n'a même pas 30 ans, qui a saccagé le Sénégal, qui a mis au Sénégal le danger, qui a mis au Sénégal le stress. Ça suffit. Vraiment, on est très fatigué des affaires et des paroles et des actes et faits et Adji Sarr. Vraiment, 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 je suis très désolée.
Dimbali leen ko. Adji Mass nee na moom elle en a marre dafa sonn parce que kaaw bees dañu dem ba bu ñu toogee noonu ubbi benn parenthèse boo xamante Depuis presque 2 mois moo ngi nii mënuñu def émission ba jeexal te duñ ci wax, parce que à chaque fois dafay amat rebondissement boo xamante ni donc dañu koy noté ci dossier boobu.
Waaw. Foo ñu wax waxu Adji Sarr. Bu toogoon fii dinaa ko mbéj ba mu dee.
Yaay boy, bëgg naa am sa njàngada ci sortie bi nga xamante ni kii di Ahmed Khalifa Niass def na ko, mais aussi leeral bi mu leeral aussi ci accusation yooyu la.
Ah, man de dama tiit parce que daal xam naa ne jot na daal, xam naa ne moom ñu mettre les points sur les i ci dossier bi.
Ah oui.
Parce que tamit cas bi dëkk day gën di grave, di gën di critique de jour en jour. Parce que bu kenn fàtte ni Ahmed Khalifa Niass, si je me trompe pas, waajur la ci MC Niass, waajur la wala magam.
Non, bu ñu ko toppee cousin lay nuroo.
Cousin lay jur.
Cousin, parce que kee ci Baye Niass la, MC Niass, mais Ahmed Khalifa Niass ci ki nga xamante ni moom mooy wayjuru bu góor bu Baye Niass, donc moom descendance boobu la.
Te Ahmed Khalifa Niass def na ay révélation yu bare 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 ci par rapport ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy MC Niass.
Vraiment que ni dafa sensible.
Waxul tur nag. Waxul tur, mais wax bu dofee it nopp yi koy dégg war a wér.
C'est très bien.
Te it am na raison pour bañ a wax tur, comme tur dafa xaw a yéeme te tur dafa xaw a doy waar.
Dëgg la.
Mais boo dégloo li muy wax, xam nga wax ji fa mu jëm fan la. Te ci kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati, wax na ci daal tas de choses, wax na ci lu bare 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 loo xam ne vraiment dara indiwu ko lu dul Adji Sarr. Te it loolu mënoon naa ñàkk. Bien vrai que Adji Sarr moo tudd turam. Adji Sarr moo tudd turam.
Ci audio bi ñu dégg.
Ci audio bi ñu dégg.
Adji Sarr.
Waaw, audio bi ñu dégg. Nee nañu moom la. Moom la am du moom nag, dëgg yàlla xamuñu, parce que booba tey ñu ngi naan ay trafic da cee am ak lee da cee am ak Lu ne ñu ngi koy wax.
laa dañu ko monteek.
Waaye daal tur yi moom yiñ ci cité bari na lool. Te amoon nañu yaqin ni mën na bañ a egg fenn fi. Waaye nag génn gi mu génn, c'est bien, parce que nit ku nekk am na loo xam boo ci déggee ci sa bopp di nga génn leeral. Parce que tuuma dafa garaaw. Te boo jëndee silence ne pat, te ku ne xam na ni Ahmed Khalifa Niass du nit koo xam day toog rek nit wax ko dara mu bañ laa tontu. Kilifa la, macha Allah, ñu di ko nuyu de passage, di nuyu waa Kaolack yëpp, waa Medina Baye yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Suñuy kilifa lañ daal ba nga xam ni lépp loo xamante ne nii ci ay waxu naxa sax ngenang la. Amoon naa yaqin ni mën nañ leen cee bañ a boole. Waaye nag comme boole nañ leen ci bañ dugg ci biir wax ji, ñoom it am nañ sañ-sañu toog défendre seen bopp, ndax nit tamit day défendre boppam.
Dëgg la.
Défendre sa bopp, c'est très important.
Bu la kenn gënal sa bopp.
Rawatina ci genre tuuma yu mel nii, défendre ci sa bopp daf cee am solo. Parce que kilifa bu ñu dem ba di ko tudd ci yenn yi, ah, am na yëg-yëg te xam ni moom it war na mën a toog ne ah, lii kat defuma ko, parce que bañ na ko ba ni man musuma mooy yàlla ci àdduna. Donc am na fu mu teg le fait que mu bañ a Am na fu mu teg le fait que mu wax ko, am na fu mu ko teg, parce que ku wéet ku nekk xam sa borom, nit ku nekk yaa gën a xam sa borom, yaa gën a xam sa bopp.
Dëgg la.
Donc am na ci sañ-sañ. Waaye nag le fait que mu weddi it, am na sañ-sañu ne ah, lii kat tuuma buñ ma teg la, waaye nangam sangam nangam sangam nangam sangam.
Dëgg la.
Boole kook utiliser ay termes yi ko ne xam Ahmed moom kilifa la. Utiliser na terme yi ko saf.
Tey mu nga cay wane, mu nga cay wane boppam ne na MC Niass su bëggee ñaata xaw ma million mu jox ko ko, te bu mu banque bu mu bind kayit ne la viréel wala joxal kii mu jox ko ko. Tarkalla macha allah, xam naa ni ku Yàlla teral la bu ñu ko déggee.
Dane këyitu soleil sax. Ah si, macha allah, dane këyitu soleil sax su ma ko bindee ci banque joxe ko, lu ma fa soxla ci ay milliards ñu jox ma ko. Daal ni nag ci ki ngay dem te ca ka ngay dem fekk na mu am trois wala quatre garde corps yu fa nekk yoo xam ne ñoo koy surveiller kooku, est-ce que am accès ci moom yomb na?
Waaw, loolu tamit ñëwaat na ci aussi, mu nekk loo xamante ne je pense que lu important la. Parce que am na benn jour aussi ñu ngi koy souligner fii, je pense que Adji Mass yaa ko doon wax. Ne Adji Sarr bi nga xamante ne elle est hyper protégée.
Waaw, fa la nit di jaar prox ndoll ba dem ci moom di ko def dara nag.
Donc voilà, fan la nit da jaar donc pour dem ba mën a sekk ak moom. Donc mu nekk loo xamante ni Ahmed Khalifa Niass ci boppam moom aussi indiwaat na wax boobu tamit teg.
Indiwaat na ko.
Ah, wax naa la ko, wax naa la ko, loolu dama la ko wax fii, nee naa la koo xamante ne nii déjà yow dañ la garder partout. Yow tey ñëpp ñoo la gën a am vie, ñëpp ñoo la gën a stable, ñëpp ñoo la gën a dund joie de vivre. Ndax tey bu ñu neexoon tey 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 embouteillage am, ñu gaare suñu oto, dugg suñuy livreur. Nan waxante moom sañu ko. Suñu neexoon léegi comme ni ñu ko defee, dem ci shop bu ñu neex def suñu shooting, bu neexee dugg ci kii surface yi, grande surface, def lu neex.
Grande surface yi doxantu.
Mais munu ko malgré ses gardes ak malgré protection bi ñu ko protéger ak lépp. Ku am ay plus de quatre gardes, cinq gardes, nan la kilifa yi toll nii ci dëkk bi? Xanaa nag lu ñu dof dof dofuñu dina jàpp leen ba ñuy dem taxaw di sikka koo xamante ne ni moo raw sachet, rawatina koo xamante ni elle est hyper protégée. Fan ngay jaar ci moom? Parax ndoolu may ñu ko. Am na leen loo xamante ni nag nan waxante te Yàlla tax, nit nopp mën na ko dégg, mais nopp mën na ko bañ a dégg. Mooy loolu. Mais nag ah, réew mi fi mu toll doole mu mun dëgg. Boo waxee ñu yóbbu la takkala la mi laay bañ te man tama nekk si sama travail.
Damay gis ci commentaire aussi ñu ci bari di wax aussi jëmale aussi ci Ousmane Sonko ci tuuma bi, maanaam moom ni ñu ko tuumaalee boobu ba léegi aussi tamit ak mental bi mu am kenn dégg ko. Tey ñi nga xamante ni tuumal nañ leen ñu dégg seen tur, ni mu leen méttee ñu metti lu ko bay génn di tontu, la force bi nga xamante ni wala mental bu fort bi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko aussi am na ko tamit, parce que tuuma ñu ñëpp d'accord nañ ko ni dafa metti, wala ñu wax que ni diw yaa def lii, am njaboot, am jabar, am ay doom aussi dafa metti. Loolu aussi tamit je pense que ni mbir la moo xamante ni aussi tamit c'est à prendre aussi en compte, n'est-ce pas yaay booy?
Ousmane Sonko bi ñu ko tuumalee génnul défendre boppam.
Non, ñoom ni ñu koy waxee laa wax. Da ngay dégg ci commentaire yi ñu ne la tey Bougane génn na, ki nga xamante ni moom mooy Ahmed Khalifa Niass génn na wax, mais à chaque fois dañuy wax que ni kii di Ousmane Sonko, on rappelle que ni dossier bi la kooku moom ak Adji Sarr la, donc moom la Adji Sarr tuumaal ni daf ko violé. Donc moom aussi loolu ni mu mettee ba lépp loo xamante ni défense la bu koy def, comme genre que ni maintenant ñenn ñi génn di wax aussi, essayez de vous mettre à la place de Ousmane Sonko, ngeen xam à quel point ça fait mal tey bu ñuy yëkkatee ay mbir jigéen ñi tey da nga ko violé wala accusé la de viol. Loolu noonu ni muy mettee un peu rek pour aussi mesurer tey cette force là bi nga xamante ni boobaak léegi mu ngi koy doxee. Gaa mu ngi défendre boppam ci côté yoon bu ñu ko woowee mu ngi dem, ay avocat am aussi lépp loo xamante ni am nañ ko pour setal aussi seen client tamit ñoo ngi koy jéem a teg ci table ji. Donc loolu aussi dafay nekk loo xamante ni aussi c'est à prendre en compte.
Mais il faut pas oublier que aussi l'affaire, c'était entre Ousmane Sonko ak Adji Sarr tamit.
Bien sûr.
Et dès le début, Ousmane Sonko bi ko Adji Sarr njëkkee wax ni ko danga ma violé, dafa génn def ay révélation, daal di génn xamal leen ni carrément demoon naa Sweet Beauté, waaye lii tuuma bi ñu ma teg defuma ko. Et alors tey ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo toog di défendre seen bopp actuellement, parce que dañ leen a tudd. Ku ñu tudd tamit da ngay génn défendre sa bopp. C'est ça, parce que moom depuis boobu génn na défendre boppam, défendre na boppam, défendre na boppam. Alors teewul ñu ngi continuer di nekk ci seen ay procès. Kuñ ci woo nga dem ndànk wuy ji soppay duggaat sa biir kër.
Ah oui,
Mais ñi nekk aussi actuellement ñoom tam di ci wax, c'est parce que dañ leen a tudd ñoom it. Ñu génn war a mën a défendre seen bopp.
Aussi simple que ça.
Bah oui, c'est ça, parce que am na ci loo xamante ni ku la ci tudd nga jukk.
Ah bien.
Am na loo xam dafa neexul ci xolu doomu aadama.
Ça c'est vrai.
Am na loo xam ne am ku la ci tudd nga jukk. Ak loo doon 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 nit ku dal. Ak loo doon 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 nit ku teey, ak loo doon doon nit ku mën a jéggale.
ak yaro
Benn xol bi kenn la ko suñu borom subhanahu wa taala may ci àdduna, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Mais à part kooku, amul kenn ci àdduna koo xam di nga toog nit wax la benn wax bi nga mën koo guux gàllax ndikoo ko te du la déranger. Mën nga ko bañ a wane publiquement, mais ça dérange au fond du cœur. Tey am na yenn wax yoo xam ne ku la ko wax mu déranger la am.
Ça c'est vrai.
Mën nga ko noppiwaale nag, ndax am na ñoo xam ne Yàlla may na leen xolu ñuy noppi.
Ba nga xamante lu leen waaye wax rek ñu naanee ko ndox jàllale ko, mais teewul au fond du cœur da ngay sentir que da ngay ça fait trop mal. C'est ça, loolu la rek.
Ça c'est vrai.
Yenn wax yi kenn mënu ko supporter ci àdduna.
Ah, ku ci nekk ak nee naa ko ni ngay manifesté woo buñ la tuumalee. Ousmane Sonko moom boobu ba léegi gis nga ko, nee naa ko muy conférence de presse yi, appel yeeg manifestation yi, bàyyiwul dara. Moom moo gën a sax deele kañ yi. Ndax nag Adji Sarr mii, ah, ku gis nen ni nen a ngi nii, waaye ku dox ba dajee góor gu biir ni cay lii, musuma gis lu mel nii. Chaque jour, chaque jour des tiraillements, chaque jour des tiraillements, man du jamais vu.
Du jamais vu.
Ah, c'est très normal na ñëpp génn défendre seen bopp, mooy loolu. Mais daal en tout cas c'est très
Donc mën nañu xaarandi aussi ñeneen ñi nga xamante ne ñoom la ñu déggoon tam seen tur, ñoom tamit ñu génn.
Non, ñëpp.
Bu ko defee tamit ku ci nekk rek moo xam na nga jugé nécessaire pour wax, pour mën a setal sa der. On rappelle que ni mbir mi la ba léegi mu ngi ci ay loxoy yoon, donc on laisse, comme ni ñu koy waxee rek, la justice faire son travail.